يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان، وادعوا إلى التوحيد في كل الملا.
Sunna TV, Sunna TV SN.
Mooy islam googu noonu dafa jaar, mbokk jullit, ñu xam lan mooy islam. Waaye bëri na ci jullit ñi ñoo xamante ne nii, mbokk jullit ñi, dañuy yatasammu, dañuy tuddoo maanaam baatu maanaam islam, waaye ñoom seen bopp xamuñu lan mooy islam, xamuñu lan mooy islam. Moo tax ngay gis ab jullit boo xamante ni dafay jël daal di noonoo maanaam ak islam, parce que lan moo tax? Moom dafa réere bi islam. Te arab yi dañ doon wax: "Man jahila shay aada", ku réeree dara da nga koy noonoo. Kon yell na ñu xam, mbokk jullit yi, lan mooy islam. Mbokk jullit yi, al islam, islam buñ ko waxee mooy lan? Mooy lépp loo xamante ne la yonente yi maanaam daal di indi, min awwalihim ila axirihim. Mooy li fi yonente yi alayhim salaam daal di indi, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp lañ fi indi. Mbokk jullit yi, dafay dugg maanaam ci islam. Dalee ci ki jiitu ba ci ku mujj, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam lañu indi. Ñoom ñëpp, kulluhum kaanu ala islam, ñoom ñëpp ci islam lañ nekkoon. Ñoom ñëpp, yonente yi fi mas a jaar yëpp, mbokk jullit yi, ci islam lañu nekkoon, ci islam lañu nekkoon. Mooy ban islam? Mooy islam bi nga xamante ni mooy diine Yàlla bu sell gi. Képp ku fi mas a ñëw, ci islam googu la doon woote. Mooy lan? Jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale kenn, jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale lenn. Mbokk jullit yi, amul yonente bu fi mas a jaar lu dul ci loolu nga doon woote. Parce que islam buñ ko waxee moom mooy lan? Taarif islam, muy définition islam mooy lan? Al islam huwa istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min ashirki wa ahlihi. Islam buñ ko waxee moom mooy lan? Mooy nga daa di jébbalul Yàlla subhanahu wa taala. Al istislaamu lillahi, nga jébbalul Yàlla. Ci lan nga jébbalul Yàlla? Ci di ko wéetal. Al istislaamu lillahi bi tawxid mooy nga jébbalul Yàlla ci wéetal gi nga koy wéetal. Mooy Yàlla da ngay jébbalu ci Yàlla, waaye nag nekk koo xamante ni aji di ko wéetal, dafa julli di bañ koo bokkaale kenn ci jaamam yi, bañ koo bokkaale lenn nag, bañ koo bokkaale lenn. Du doon ak yonent, du doon ak malaaka, du doon ak nit, maanaam ne yow nga xamante ni yéen a bokk ni leen bindee. Doo ko bokkaale ak malaaka. Malaaka ni muy jege-jege Yàlla, doo ko bokkaale ak Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit la comme ñun, waaye li ko Yàlla subhanahu wa taala jël def ko mu gën ñu ñun ñëpp, waaye duñ ko bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, kon keneen ku dul yonent bi nag, maanaam kenn waxee su ko nga xamante ni yéen a bokk même matière bi nga xamante ni lañ leen bindee, min maa'in daafiq, min maa'in mahiin, ndox boo xamante ni bu lot. Mbokk jullit yi, kon Yàlla dañ ko war a jébbalul ci wéetal gi nga xamante ni dañ koy wéetal. Jullit yi, lii nii moom mooy islam. Islam moom mooy nga jébbalul Yàlla subhanahu wa taala ci wéetal ko. Mbokk jullit yi, tawxiid muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, nee nañ léegi amul yonente bu mu fas a jaar, donte le maanaam mission yi maanaam wuute nañ, ku ci nekk lañ jox ci ak kee maanaam wuute na, waaye lii muy lii di tawxiid, ñoom ñépp ñoo ci bokkoo woon di ci dëppoo di ci woote. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala naan: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu Allaha wajtanibu taagut." Dañoo yónni ci bépp xeet boo xamante ni mas na fee jaar yonent. Waaye yonent boobu lan la daan digal maanaam ay xeetam? "U'budu llaha", jaamu leen Yàlla, "wajtanibu taagut", ngeen moytu xërëm. Jaamu leen Yàlla, ngeen moytu maanaam jaamu keneen ku dul Yàlla. Jaamu leen Yàlla, ngeen moytu sujootal keneen ku dul Yàlla. Jaamu leen Yàlla, ngeen tekki téere yi nga xamante ne moo nekk ci ndigg yi. Jaamu leen Yàlla, ngeen tekki ndomba yi nekk ci loxo yi. Jaamu leen Yàlla, ngeen tekki xarfafu yi nga xamante ne ngeen suul ci kër yi ak wékku ko maanaam ci buntu kër yi. Mbokki jullit, lii lépp maanaam ci bokkaale la. Mais yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lu ko Yàlla waxoon: "La in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin." Boo bokkaale woon, say jëf dina màgg te di nga bokk ci ñu perte.
Yàlla ni yonente yi nga xamante ni ñoo fi weesu woon, mu ni bu ñu bokkaale woon, la xabita anhum ma kaanu yaamaluun, dañ doon jëf yépp dinaa ko maanaam def mu nekk habaan mansuura. Bokk jullit yi, nañu delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, ñu wéetal ko. Nañ dellu ci Yàlla, ñu wéetal ko. Ñu xam ne tawxiid boobu noonu mooy li Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ñu koy defal, te moom mooy àq bi nga xamante ni la ñu amee Yàlla subhanahu wa taala, mooy àq bi nga xamante ni ñun dañ koo amee Yàlla, comme ni mu ñëwee ci xadisu Muaaz bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: Muaaz, atadri ma xaqullahi ala al ibad wa ma xaqul ibadi ala Allah? Yow Muaaz, ndax xam nga àq bi nga xamante ni la jaam yi yoreel Yàlla ak àq bi nga xamante ni la Yàlla amee jaam yi? Muaaz ni ko: Yàlla de ak yonente bi ñoo xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: fa inna xaqallahi ala al ibad, maanaam àq bi nga xamante ni moom la Yàlla moom te gàll ko ci loosu jaam yi, mooy an yacbuduuhu wala yushriku bihi shay'a, mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara, bañ koo bokkaaleeg lenn. Ba ci ndox mi ngay xëy sotti ko sa buntu kër, dafa ne ndox mi lay jariñ. Mbokk yi, loolu maanaam mën na bokk ci maanaam bokkaale, parce que jàpp nga ne loolu moom moo lay jariñ wala moo lay fegal, moom mooy neexal maanaam bis bi. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ñu daal di wàkkilu ci moom. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ñu daal di koy doyloo. Moo tax mu ni képp koo xamante ni dafa jëf ab jëf, ashraka fiha ma'iya ghayri taraktuhu wa shirka. Képp ku jëf benn jëf daal di ma ciy bokkaaleeg leneen, dinaa ko bàyyi ak li nga xamante ni dama bokkaale. Kon mbokki jullit, ñoo xam ni tawxiid loolu mooy àq bi nga xamante ni la ñu amee Yàlla subhanahu wa taala, te àq boobu xaqul laazim la, mooy xaqal. Kon moo tax Yàlla subhanahu wa taala jël maanaam lii nga xamante ni moom mooy islaam, def ko mu nekk loo xamante ne ak xéewal bu ñu xéewale. Yàlla ni képp koo xamante ni nag dafa jël leneen lu dul islaam daal di koy def muy diine, Yàlla nee na kenn du ko nangu, waaye yawmal qiyaam dafay bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo perte. Képp ku jël leneen lu dul islaam def ko maanaam muy diine, Yàlla nee na kenn du ko nangul. Parce que lan moo tax? Yàlla moo ne woon diine ca Yàlla islam kese la. Inna diina inda Allahi islam, diine ci Yàlla islam kese la. Parce que bépp islam boo xamante ni moo fi nekkoon avant yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw, bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, dafa folli maanaam mbooleem adiyaan yooyu, dafa folli mbooleem maanaam adiyaan yooyu. Wa sa yabqa haza diin, haza islam, wala yarda Allahu siwa ila an taquma saa. Yàlla nag dootul gërëma ci beneen islam bu dul bi mu jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba bés penc maanaam di jot. Fattaqullaha ibadallah, bokk jullit, nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala, ñu daal di téye maanaam ci islam bii, islam bi nga xamante ni man maata alayhi naja, képp ku ci faatu maanaam dina mucc. Wa man maata ala gayrihi faqad xasira xusraanan mubina. Képp ku dee ci leneen lu dul islam, kooku na xamante ni perte na, maanaam pertaange maanaam bu rëy. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala doon ñu digal mu ni: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi. Yéen gaa ñi gëm, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal. Yàlla muy wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen faatu mukk lu dul dafa fekk ngeen nekk ay jullit. Yàlla di wax ba léegi mu ni: inna Allaha astafa lakum ad-diin. Yàlla moo leen tànnal diine. Inna Allaha astafa lakum ad-diin. Kon yow mi nga xamante ni yaa fi bàyyi islam di jéggaane ji, di dem di wuti ji leneen, mbokk yi, naka nga fi bàyyee loo xamante ni Yàlla moo la ko tànnal, seggal la ko ba lépp baax, mun la téye ci lii, nga bàyyi ko daal di wuti leneen? Moo tax Yàlla mu ni inna Allaha, naka Yàlla, istafa lakum diin, Yàlla moo leen tànnal diine. Yàlla mu ni fala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen faatu mukk loolu dafa fekk ngeen nekk maanaam ay jullit ñoo xamante ni ñu dëggu maanaam seeni jullite, bañ a nekk ñoo xamante ni maanaam islaamu cëb-cëb la ñuy am. Dañuy tuddoo maanaam islam ci kaw, waaye la ca biir daa xii maanaam kenn xam ko. Kon mbokk jullit, ñu xam ni al islam laysa bi tasammi wala bi intisaab, wala bi intisaab. Islam nekkul di ko wuyoo, parce que tamit la shaa'ir ba waxoon rek: wa kullan yad'i waslan li Layla wa Layla la tuqirruhu bi zaak. Islam di ko tuddoo taxul maanaam nga bokk ci, waaye pour nga bokk ci dafay fekk nga nekk maanaam ci islam boobu, te moom mooy lan? Istislaamu lillahi bi tawxid.
Nga jébbalul Yàlla ci di ko maanaam wéetal. Wal inqiyaadu lahu bi taa, nga wommatul Yàlla ci topp gi nga xamante ne nga koy topp. Wal baraatu min ashirki, nga daal di raxasu ci lépp luy bokkaale, wa ahlihi, ak ñi nga xamante ni ñooy bokkaale. Kon wuuteeg nag ñi nga xamante ni même bu fekkente ni sax ñoom dañoo ni duñu bokkaale, waaye waruñoo def ak ñenn koo xamante ni day bokkaale. Xoolal tey maanaam tey suñu dëkk bi, di nga gis koo xamante ni neen du bokkaale, waaye moo fat këram ak njabarkat ci biir. Am na ñoo xam ne nee nañ duñ bokkaale, seen kër yi ñoo fa samp ay xàmbu, moo xam même buñ ko sampul keneen daal di koy samp, wala ñu héberger koo xamante ni dugal ci kër gi fat ko, moo xam dañ ko luyee koo xamante ni maanaam njabar guddeeg bëccëg def ay tuur maanaam dafa nekk. Kon daa bokk ci tawxiid islam mooy da ngay raxasu maanaam ci bokkaale ak lépp loo xamante ni ñooñu bokkaale la. Xoolal suñu rajo yi tey, da ngay gis ay plateau yoo xamante ni ay njabarkat lañ fay teg, ñi ngi leen di laaj ñuy tontu, ñii di gisaane. Bëri na maanaam suñu yenn plateau yi. Kon ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala, ñu daal di moytu lépp loo xamante ni nii daa wuute islam gi, moo xam maanaam ci suufiya la, ñi nga xamante ñoom ñooy as suufiyuun, wala ñi nga xamante ni yeneen manahij al haddaama, manahij yi nga xamante ne al munxarifa, maanaam tegul ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaam nekkoon, ak buñ ko mën a tuddee, moo xam ixwaanul muslimin wala ñu tuddee ko maanaam al jihaadiyuun, ak nuñ ko mën a tuddee. Mbokk yi, nañ xam yii yëpp laysat min al islaami fi shay, dara maanaam bokkul ci maanaam ci islam. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yëkkati maanaam islam, daane li nga xamante ne maanaam mooy kufr. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu daal di baaxal maanaam suñu réew yi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñi nga xamante ni ñoo jiite maanaam suñu réew yi, Yàlla daal leen di baaxal, wutal leen ay àndandoo maanaam yu baax, ñoo xamante ni tuiinuhum ala fi'lil xayraat, dañ leen di dimbali ci jëf yu baax, wa tarkil munkaraat, ak maanaam di leen tere ñuy bañ a def maanaam lu bon. Parce que lii la salaf meloon. Salaf, ñenn ci salaf dañ doon wax: law kaana li daawatun mustajab ma daawtuha li nafsi. Bu ma amoon benn ñaan boo xamante ne kese boo xamante ne moom la ñuy nangu, du ma ko ñaanal maanaam sama bopp, lakin la daawtuha li sultaan, njiit bi laa koy ñaanal, parce que bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee maanaam lépp bon. Kon ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg maanaam ak topp. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Qumu ila salat.